Mbokk yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu bu baax. Dama leen di nettali benn histoire boo xam ni nit moo ko nettali. Tey kooku grand commerçant la bu nekk fii Sénégal, grand importateur, grand industrie la yor fii ci Sénégal. Bi muy xale da doon jàng ak yeneen nattangoom, waaye ñi mu doon bokkal école, bokk ak ñoom classe, bokk ak ñoom même génération, seen baay ak seen yaay dañu man dañu leen di jëndal ay yére yu bees, ay vélo, ay dàll yu bees. Moom buy ñëw, papam dàll ci rax yi muy sol tuuti la koy jox ci xaalis ngir mu mën a am tubéy wala mbubb boo xam ne ci fëgg jaay bi la koy tànne, morceau 100 francs wala sax 10 dërëm, waaye xeebu ko. Loolu taxoon daawul fréquenté sax ñi mu bokkal classe, ndax bu leen dee fréquenté ñuy waxtaane seen am-am, seen man-man, mun na ko tax a découragé ba tax mu foog ni dafa war a am ñoom li ñuy sol, di lekk comme ñoom ni ñuy lekkee, di dox comme ni ñuy doxee, di fréquenté ñi ñuy fréquenté. Te bu ko jéemee dafay juum. Moo tax finalement bu ñu génnee ci classe yi, li muy préféré mooy dem ñibbi ci fa mu dëkk, waaye du bëgg di nekk ak ñoom ngir ñuy waxtaane seen man-man ak seen am-am. Ci loolu muy dund boobu les situations. Bi ñu eggee ci jamono yi am baccalauréat, ñi mu àndaloon seeni waajur daggal leen bourse ñi dem jàngi, ñi Maroc, ñi France, ñi Canada, ñi États-Unis, fu nekk ñu tas fa, ñi dem Malaisie. Alors moom amul ay moyens, mais fexe na ba dagg baccalauréat fii ci Sénégal. Ñooñu jàng ba am seeni ay lijaasa, commencé liggéey, waaye taxul mu jàmbat kenn ci ñoom wala mu wax ko soxla. Benn bis mu génn di dem dëkk ba ngir xool ku soxla liggéey, donte main d'œuvre la, mu jàppale ko ci liggéeyam ndax man ci amus tuut su mu faje soxlaam. Ndax ci boppam jàpp na ni pratiquement échec na, ndax danaan toog naan nekkete doomu ñi am daal ñuy continuer di am, doomu ñi ñàkk di continuer di ñàkk. Kon ñun suñu génération ak suñu ay descendants yépp ay pauvres lañu, ndax man sama doom day ñàkk comme man ni ma doone doomu ku ñàkk. Ñee am tekki nañu déjà, ndax jàngi nañu, ndax seen baay dafa am, seeni doom dañuy tekki. Xëy na sax ku ci takkee jabar à l'étranger, sa doom sax dootul doon sénégalais. Ndeysaan, noonu la doon xalaatee. Bi mu demee ca marché ba, gis kenn ku doon jënd kaani, li des ci saaku kaani bi bariwul, ñu posel ko ko ba noppi, li des di mbalit. Commerçant bi jël ko, lem ko ci saaku bi, sànni ko ci mbalit bi. Mel ni Yàlla moo ne ko demal for saaku bi. Mel ni dafa am lu ko ko déey, mu ni bërit dem jël saaku bi ak roositu doomi kaani yi, sotti ko ci benn mbuus. Commerçant baa ngi koy laaj: yow lan ngay doyee roositu doomu kaani yi nga xam ni mbalit la, dama koy sànni? Mu ni ko daa am lu ma ci bëgg a def. Bu dee da nga koy jiw de, na nga xam ne du baax, parce que dafa am jiw boppam. Non, jiw ma ko sax, waaye mun nañ ko jox ay ginaar ak ay pitax ak yooyu, mais kaani dafa wex, loo ko jox du ko lekk. Bu fekkee na nga ko sànni woon ci mbalit bi, ma gis ko man bëgg ko, bàyyi ko ak man, jëlal, mu ngi noonu, damaa xam ni mënul laa am njëriñ bu bëri. Waxtaanu Ablaye ak commerçant bi, mu daal di wàññeeku dem ñibbi. Bët set bi mu daal di ñibbi ca village ba, yóbbaale mbuusum kaaneem ci xelam. Mu jël ñett ba ñeenti panneau teg leen, sotti ci suuf ak neefere bu nekk, mu suy ci doomu kaani, après bay bayal ko, def ay mbaar yu tiim pono yi, kaani yi daal di sax, mu takk ay buum, kaani yi daal di law. Abdou boo seetee li mu bay du toll ci 3 at, li mu ci daan fortaatu ci xaalis, benn plante kaani bi dong génne na lu toll noonu ci wàllu xaalis. Mu mel ni ay gént ak ay léeb ci moom. Abdou mujj kaani bi ak récolte bi day dem di ko jaay ca marché ba. Ba un jour Abdou witt lu toll ci 10 saaku kaani, teg ko ci oto, ñëwaat Ndakaaru ngir jaayaat ko commerçant bi mu tibbe woon sungufu doomi kaani yi ba saakoom ba jeexee te mu koy sànni. Salaamaaleykum kilifa gi, na nga def? Xàmmee woo ma de? Déedéet. Damay jaay kaani, saaku ñaata? Bu ma ci amee bu nekk 10,000 jël de, dafa cher. Ñaata nga mën a fay? Def ko bu nekk 8,000. Yow de loo ma fay ma jaay la, ndax sa mbalitum kaani bi nga sànni woon moo nekk tey sama saaku kaani yi ma lay jaay. Loolu ngay wax lan la? Fàttalikoo na gën a si daaw.
Ci cooroon bi muy waaj a taw, sa roositu doomi kaani yi nga doon sànni, xale bi ko doon for. Munu ko: "Ah, fàttaliku naa la. Waaw waaw, yow la de. Déedéet, da nga may nax. Mbalit moomu moo mujj nekk saaku kaani yi nga may jaay. Aha kay, te nag mën naa sax nag nga boole maak ñeneen, ma di leen livrer kaani." Ndax Abdou ci saasa xelam may na ko mu daal di yokk pënu ya nga xam ne ñoom la tegoon pour def fa ay parc kaani. Maanaam ba muy jiw roositu doomi kaani ya takku woon na ba nga xam ni jiwul woon yépp, tuuti la ñamoon ci ñetti pënu, def leen mu nekk ay plante. Commerçant bi ni ko: "Dinaa la wutal kay ay client nga gën di jaay. Waaw, doo ma wax sa secret?" "Sama secret mooy li nga ma joxoon dong laa jiw." "Waaw, yow sa yëf yi am na baatin bu ci jaxasoo." Abdou deewu laay, dara jaxasoowu ci, ndimbalal Yàlla la. "Waaw, amoo fi yeneen saaku yi des ay rositu kaani?" "Ah kay, du jeex. Jëlal, mbalit la, mën nga koo jël dajale ko yépp ci ay mbuus. Na la ci Yàlla defal barke." Ñaan nga gën a nangu. Abdou dem ba finalement pënu ya mu doon def mu mujj koo génne ba ca ginnaaw kër ga, di tas, di tas, di tas, ba léegi fi doole yi li muy dajale ci alal yegg mayatu ko moom dong muy witt kaani gi nga xam ne moom la bayoon. Mu mujj ut ñu ko koy wittile, waaye taxul mu am ci satisfaction, parce que bu ñu xamee ne mu ngi yokk ci mbokkam la ñu koy daal di commencer di yàqal. Nan la Abdou def? Soppi ko, def ko tool. Ba mujj gi mu xam ni mënatu la ànd ak vitesse bi muy daw, mu daal di fay bàyyi toolu kaani ya, parce que boobu am na capital, mu sóoboo ci wàllu commerce. Waa dëkk ba bëgg continuer méthode bi Abdou doon def, fekk na xamuñu ni wërsëg ak détermination ak objectivité bokkul ak kuy toppandoo, ndax duñu bokk lu leen di animer. Abdou mujj nekk benn grand commerçant bu mag ca dëkk ba, tabax ay immeuble ak ay château. Benn bis Abdou bind ni day jaay benn këram bu mu am fële ca jàmm gën. Benn waay oto bu tooy ñëw di waxaale: "Bonjour, kër gi laa dégg ñu day jaay. Ay la yëwan, dañu maa woo ni am na jëndkat." Kàdduy Abdou. "Loolu moo tax ma ñëw gis ki koy jënd kan la. Man la." Mu xool ko: "Waaye yow, sa kanam gii de, bu ma juumul, am na lu may fàttali. Mais bien sûr, même toi aussi, tu me rappelles quelqu'un, un ami bu tuddoon Abdou, c'est pas toi?" "Waaw, man de Abdou laa tudd." "Ouais, on se connaît où?" "Ah, je ne sais pas. Man de wax dëgg Yàlla xawma fan laa la xamee." Abdou ngi mel ni ku jàngatul, waa ji mel ni ku déggatul wolof. "Man de doon noo jàngee lycée sàngam." "Ah oui, kon ñun ñoo fa nekk ndowoon." "Mais bien sûr." Abdou daal ni ko: "Waaw kay, loolu moo mën a nekk. Fan nga mujjoon nekk?" "Bon, j'étais au Canada. Bon, foofu laay gëlee samay études. Après, bon, je me suis marié, am na ñaari xale, ñaari doom. Bon, damay xalaat pour retourner au bercail. Donc man il faut que mu jënd benn kër en attendant may chercher beneen seconde résidence quelque part ci côté Petite Côte bi quoi." Abdou: "Ah, loolu xéewal la, loolu sant Yàlla la. Mbaa sa liggéey baax na?" "Waaw, je suis un chef d'entreprise, alhamdulillah." Abdou: "Yow nag?" Mu ni ko: "Ah, man moom maa ngi am ay boutique yu bari, ay magasin, nekk transporteur, nekk kilifa, am ay kër yu takku itam." Nii la Yàlla doxalee àddunaam. Ki jàngi woon dem ñëw bay ut fu mu dëkk léegi fii ci Dakar, ndeysaan, ki mu bàyyi woon mu ndóol te ñàkk lool moo ko mujj jaay fu muy dëkk. Xanaa kon Abdou sant na Yàlla. Moo tax bu jamonoy jëkkante jotee, bul jëkkante, amal courage ak fulla ak détermination ak jom, te delloo lépp ci loxo Yàlla muy séddale wërsëg ci ni mu ko neexee. Bul bew te bul gaawtu, bul yàkkamti, Yàlla mooy joxe lépp. Jaa ngi jëf ci ànd beeg MMD Média.